Ndaje bi mu doon def ak société civile bi, parce que aussi il fallait def nañ sortie, waaw, il fallait bi Macky Sall defee discours bi, au moins ñoom tamit ñu génn pour mën a am lu ko noyé. Mais il paraît que, mais malheureusement taxul am taxu ko niñ ko bëggee woon mu jëw demee noonu. Sur ce aussi, Ansoumana nee na ci voix Pastef la, parce que ñoom ñoo ko yabal, RFM la ko waxee justement. Mu ni Macky Sall wurut woon a génn réew mi, waxuma laa nag di xëccoo chaise bu Nations Unies, xelam wurut woon a xalaat loolu. Beneen bi des mu ni lépp loo nga xamante ni xew na fi ci dëkk bi, que ce soit bu nekk 2021 ba 2024, lépp Macky moo nekk le seul et unique responsable. En fait mu wax ni bu ci kenn tudd ñi nga xamante ni moo nekk le parti bi nekk au pouvoir, ndax ñoom seen nekk Macky Sall moo semé li nga xamante ni si moo nekk ay problème seen biir parti, moo créé ay problème ci réew bi di lépp xew. En tout cas li fi xew yépp, jàpp na ni Macky loxoom la, kon waru woon a am fitu génn réew mbay dem Nations Unies. Mais surtout aussi, est-ce que li fi xew tamit, donte ni Macky am na ci part de responsabilité, mais est-ce que mën nañ cee génn ñi fi nekkoon?
Benn part de responsabilité, yeggali.
Mais moo nekkoon le chef de l'État.
Waaw, yeggali.
Waa léegi, est-ce que mën nañ cee génne parti bi fi nekkoon opposition ci ay jamono ci li fi xewoon ci réew mi, vu que tamit ñoom ñoo doon jàmmaarloo ak parti bi fi nekkoon?
Li fi xewoon ci réew mi yëpp. Neel Ansoumana xaw ma Samba la xaw ma ah. Nee ko li fi xew ci réew mi yëpp, 2021 ba 2024, du kenn ku dul Sonko, amul ñaar, Sonko la.
Nu mu doon moom Sonko mënu xëy xëy di créer ay problème nii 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 rek.
Aji. Sonko moo bàyyi bu guddi mu sol capuche am. Sol capuche am, jóge cité kër góor gi, jéggi dem ci salon de massage. Du benn yoon, du ñaari yoon, du bàyyi ma yeggali, bàyyi ma yeggali de. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon, du juróomi yoon. Ah, Ndeye Khady Ndiaye nee na la 2019 ba léegi mu ngi fay dem. Avant 2019 la fa Sonko commencé dem. Nee na mu ngi fay dem. Yow, lu mu fay wut bu jouru Tabaski, nit ñi di rendi xar, nga basa xar fële nga dem? Sonko buy ñëw du ànd ak garde corps, Sonko buy ñëw du ànd ak jabar, Sonko buy ñëw du ànd ak chauffeur. Sonko ba muy ñëw tàgguwu ko moom Ansoumana mii, tàgguwul kenn ci ñoom. Ñoom sax xamuñu woon ne Sonko mu ngi fay fréquenté. Sonko di dem di def lu neex, di ñibbi këram, ba li ko ciy fekk fekk ko ci. Ab xale bu jigéen génn ne dañ maa violé ay yooni yooni yoon te Sonko la. Sonko génn ne du moom, dañ koo complot, mbir mi complot la, ne wàcc leen ñu xeex, su ngeen ma seetaanee dinañ ma faat. Booy wàcc. Sonko su wootewul woon gatsa gatsa, booy dinañ wàcc. Sonko su waxul woon lu dee yi di gën a bari, muy gën a nekk pression ci Macky Sall, booy dinañ xeex. Sonko su waxul woon yéen ñi ñëpp da ngeen entraîné ba toll nu leen neex, ku leen jox gànnaay ngeen jàmmaarloo ak ñoom, konoon booy dinañ dee. Sonko bu taxawul woon ne gatsa gatsa, konoon booy dinañ dee. Sonko bu taxawul woon ne on va traîner Macky Sall comme de Samuel Doe, kon booy dinañ dee. Sonko bu taxul woon ne on va aller déloger Macky Sall, kon booy dinañ dee. Booy yi wàccoon doon manifester, kan lañ doon manifester? Macky Sall wala Sonko? Lu tax ñu doon manifester Sonko? Lan la Sonko def bañ ko doon manifester? Sonko moo làqatu dem ci barab massage ne ba pare ak ay fen yu bari nag. Premièrement, daf ne salon bi am na agrément. Aji, mos ngaa gis agrément Sweet Beauté?
Ah, mosuma ko gis kay, loolu fu mu am?
Nee na am na agrément, nee na ñoom am nañ agrément. Ba pare Sonko waxaat nañu ne ay masseuse professionnelle, ay kinésithérapeute ñoo fa nekk. Yow xam nga Adji Sarr kinésithérapeute la.
Adji Sarr kay du kinésithérapeute, lu mu xam ci loolu? Parce que daa jàng médecine bay xam kinésithérapeute.
Sonko ko wax. Fen yooyu yëpp ñu dajale ko, mu taal réew mi. Gars yi ñoom ñu wàcc taal ay Auchan, taal BRT, taal TER, taal ay banque, taal ay oto jàmbur, taal ay këru ministre, ay këru jàmbur. Këru Matar Ba taal nañ ko, këru maître El Hadj Diouf taal nañ ko, taal université, jël cocktail molotov sànni ko ci bus. Ñooñu doon def loolu yëpp, kan lañ ko doon defal? Macky wala Sonko? Sonko lañ ko doon defal. Qui est le responsable? Sonko. Ok, bu loolu yëpp weesoo, Macky dem. Bi Macky demee, Sonko ak Diomaye, kii nekk président, kii nekk premier ministre, ba pare ñu gérer parlement bi, am 130 députés. Yaa ngi muy dégg? Biñ ñëwee, ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo jël avion présidentiel bi jox ko Macky Sall. Macky jël avion bi dem Umra. Bi mu jugee Umra, même avion bi de, avion bi da koo xaar mu Umra ba pare, jëlaat ko Umra Makka, yóbbu ko Maroc. Ñoo ko jox avion bi.
Loolu neexal la wala?
Ñoom ñoo ko jox de. Guy Marius Sagna, fan yee passé, bind na mise en accusation, résolution mise en accusation Macky Sall, dugal ko Assemblée nationale. Ana mise en accusation woowu?
Gars yi taxul dañ ko génn.
Lu tax?
Vice de procédure.
Waaw, léegi lu tax dugalaatu ko?
C'est la grande question. Maa ko doon laajte ba nii, mais moom moo ci réponse.
Ana Macky Sall, bu ñu ko dugalaatoon, nga yaakaar dina sañ a nekk candidat? Loolu weesu, ñoom ñu jël ab avocat tubaab, avocat bi bind plainte ne daf ko yóbbu CPI. Dem ba CPI, jaawale procureur CPI bi ak gardien bi, jël plainte ba jox ko gardien bi, gardien bi sànni ko ci mbalit bi.
Loolu kay ak nim ñu yebee, lu xew mu tiit suñu réew.
Laaj leen ko ana plainte ba, du leen wax kum ko am. Waa ji xàmmewul sax procureur bi ak gardien bi.
Waaye avocat bi ñëwul loolu, waaye ak lim ñu la jëlee.
Gardien bi la ko jox. Dañ gardien bi da la ko jox, nañ dugalaat plainte. Lu leen tee dugalaat plainte? Waaw, léegi bu yooyu yëpp weesoo, li may wax nii yëpp dafa compliqué. Loi d'amnistie bi, lan moo ko traité? Tëb du voté kese la. Kan moo majorité Assemblée nationale? Du ñoom. Lu ko tere tëb? Ousmane Sonko bu woon ay député am léegi ne leen na loi bi tëb, loi bi tëb.
Mais waxoon na ni bëggatul.
Waaw, moom Ousmane Sonko moo ko wax, mu ne bëggatul. Waaye léegi lan la loi fi di fi def? Lan lañ xam ba tax ñu bañ a abroger loi bi? Loi bi su compliqué, maa ngi leen di jox ay solution sànq ba tey. Loi bi su compliqué, nañ ko fa teg. Enquête yi fi nekkoon, anañu?
Ñu continuer ko, Ousmane Diagne commencé woon.
Déedéet, Macky Sall. C'est la Macky Sall deful enquête yi sax de. C'est la police et la gendarmerie ak ay renseignements généraux. C'est la même police qui est là, c'est la même gendarmerie qui est là, ce sont les mêmes renseignements qui sont là. Procureur bi yi fi nekkoon ñu ngi fi ba tey, nekk ay procureur, mais ñu affecté leen ci yeneen dëkk. Ki fi nekkoon ministre de la Justice mu ngi fi nekk, mu ngi fi ba tey. Antoine Félix Abdoulaye Diome mu ngi fii di la dégg.
Demul fenn.
Demul fenn. Général Moussa Fall mu ngi fii di la dégg, demul fenn. Waa léegi nañ génnee enquêtes yi, ñu commencé auditionner leen ñooñu. Nañ génne enquêtes yi. Enquêtes yi lu leen tey génn?
Léegi mu jël temps de moom.
Waa léegi ñu bëgg loolu yëpp am na, ñu ne Macky Sall warul woon génn. Lan moo ko teree génn? Lan moo koy teree présenté? Ñoom bu ñu amee ku ñu mere, nañu mere Ousmane Sonko ak Diomaye. Nañ exiger ñu continuer enquête yi, parce que même au-delà de la loi d'amnistie, la loi d'amnistie ne prend pas en compte les crimes.
200, waaw, jëlu ci benn moom.
Léegi comme la loi d'amnistie ne prend pas les crimes ak torture, mais nañ continuer enquête yi. Ousmane Diagne mi nga wax léegi, waxul woon ne fan yu néew dinañ commencer convoquer di dégluwaate. An fu mu toll?
Mais ba mu ko waxee yàggut ak bi ñu ko limogé.
Waa, mais état continuité la. Le ministre de la Justice, am na beneen ministre de la Justice bu ko remplacé. Waaw, te en parlant de ministre de la Justice bi ko représenté, bi ko présent, bi ko kii nu mu tuddati, bi ko remplacé, Yacine, lu mu fi waxoon ay jamono que les enquêtes sont là, xam nañ kan moo rey xale yi, suñu ñëwee dinañ ko lijjanti. Yacine na ko wax de, moom moo ko wax. Léegi mooy ministre de la Justice. Ñii bu ñu fontoo waaye aji ñii bu ñu fontoo.
Mais Moom courage ba am na fi pour ñu leeral li fi xewoon tamit.
C'est-à-dire xam nga da nga ne ma ñoom Ansoumana bi nekk ci ñoom, moom moo wax lii.
Bien sûr, ñoom ñoo ko wax.
Waaw Léegi li ma ko waxal lii yëpp, li ma ko fi waxal nii yëpp, waa Pastef la. Pourquoi ñu bëgg a mere Macky Sall? Bu ñuy seet le premier responsable, nañ jàpp seen waay ji ne ko: saa waay kaay, yow wax ñu dëgg, loo doon def fe, noo def ba xam fa.
Ousmane Sonko nan la def ba xam Sweet Beauté?
Dégg naa roxe na de moom.
Ah.
Ko dégg naa roxe na de.
Dama doon liggéey ci koñ bi, fi ma doon liggéeyee ak chaîne bi ma doon liggéey. Dama ko wax benn yoon ci télé bi, ñu ne ma baal di tudd chaîne bi, parce que kii la chaîne bi ma doon liggéeyee. Ci biir koñ bi la nekk. Sweet Beauté nekk nii ci bopp koñ bi. Boutique nekk nii, man ci boutique bi foofu noonu laa daan jëndee café, fa laa daan taxaw. Sweet Beauté nekk nii ci bopp koñ bi nii, waaw. Te maanaam da ngay ñëw rond point, dama lay wax ni mu ruqee. Boo ñëwee ba rond point Saint-Lazare, nga dugg noonu, mooy fi siège APR bi nekkoon. Boo duggee mel ni kuy dem foofu, nga jàdd sa gauche. Boo avancé première koñ, deuxième su koñ, nga jàdd sa droite, première kër, foofu la Sweet Beauté nekk. Gis nga nu ruqee?
Ñëw naa foofu ñaari yoon te musuma ko xàmmee.
Gis nga nu ruqee? Donc la la doon def foofu? Neen da koo jaawale ak Imot Sène. Fu mu nekk, bâtiment bu weex la. Booy romb corniche bi di dem ville, da ngay gis Imot Sène. Ci kaw tali bi la Imot Sène nekk.
Jaawale bi tamit doy na waar, jaawale ba am fa 2 fan.
Jaawale dafa xam dëgg.
Ah, miin na côté boobu daal.
Dafa xam côté boobu dëgg. Te wax naa ko keroog fële, nee naa leen daan na am habitude doon doxantu foofu noonu, côté boobu, aléa yooyu noonu. Mais dafa am lu tax mu fa daan dem. Dafa am lu tax mu miin koñ boobu. Dafa am ku mu fa daan seet.
Lu tax mu miin ko?
Waaye ma dencal la loolu.
Lu mu fa daan wër?
Bàyyi ma dencal la loolu.
Ah, di ma wax lu mu fa daan seet aussi.
Bàyyi ma dencal la loolu.
Daa baax, buñ génnee nga wax ma lu mu fa doon def.
Daan na dem foofu lu bari, moo tax mu xam fa. Lu tax jour Tabaski mu ñëw fa ñaari yoon. Aji nee na ñaari yoon la fa ñëw.
Jour Tabaski?
Waaw.
Ci même jour bi?
Waaw, dafa xëy ñëw, gont ñëw.
Mais xanaa moom tabaskiwul ci njabootam? Rayoo sa xar, lekkoo sa xar, dëkk bi tamit doy na waar de. Alors.
Léegi ñoom buñ lijjantee, ñoom Pastef, li ñu waroon njëkk a lijjanti mooy Ousmane Sonko ba premièrement, lan nga fa doon def? Deuxièmement, wan ñu agrément wu Sweet Beauté. Troisièmement, foo xamee Ndeye Khady Ndiaye? Kañ nga ko xam? Kañ nga xamanteeg Ndeye Khady Ndiaye? Kañ? Parce que nee na da doon kii rek, après dugg laajte ndax fii mooy Imot Sène. Xanaa Ousmane Sonko mënul liir.
Ah, doy na waar de.
Aji, xam nga nu ñuy def? Dama bëgg beneen jour ñu teg conférence de presse Ousmane Sonko, maanaam ñu koy décortiquer benn par benn.
Waaw, loolu de mën naa nekk.
Sonko nee na bi mu ñëwee, dafa sone, ñu tijjil ko, mu ne ndax fii mooy Imot Sène? Ñu ne ko déedéet, mu dem. Sonko wax de, te ñu bind Sweet Beauté. Sonko xam mënul liir. Nee na daa ñëw sone, ñu tijjil ko, mu ne ndax fii mooy Sweet Beauté? Ñu ne ko déedéet.
Fii mooy Imot Sène.
Après mu génn dem. Bi mu demee ñëwaat laajte, ñu ne ko waa fii dañuy def ay massage thérapeutique, ñu wan ko agrément yëpp. Mu ne waa baax na, xaaral ma laaj sama. Ñu ne ko, mu ne leen ndax am ngeen ay góor? Ñu ne ko déedéet, ay jigéen rek a fi nekk. Mu ne waa baax na, xaaral ma laaj sama usaas. Mu génn woo usaasam, nee na usaas bi nekk bu dee faju la, dara nekku ci.
Cey oustaz boobu.
Nee na ci la ñëw fekk fa ñaari xale. Ne leen ñaata minute laa leen may? 10 minutes laa leen may, xaw ma. Damaa yàkkamti. Ku ci nekk jël benn côté bi, mu toog, ñu maase ko, mu jug sol yéreem dem.
Ah.
Sonko mënul liir Sweet Beauté. Nga xam ne boo ñëwee, enseigne bi ngay gis Sweet Beauté la ñuy bind, salon de massage et d'esthétique, xaw ma lan ak lan.
Waaw, li ci bind
Moom mu ñëw, nee na daa sone. Ñu ne di laajte ndax fii mooy Imot Sène. Ñu ne ko déedéet. Nee na dañ ko wan agrément, ay professionnel ñoo fa nekk. Ana agrément ba? Ba pare ñu bëgg a affaire yi, ñu bëgg a yàpp Macky Sall ci lii nii.
Waaw, mais comme dossier bi di li am ni prolongement Sweet Beauté la rek, li xew nii actuellement, li gars yi di génne nii.
Saison 2 bi la.
Saison 2 bi, ah, baa du mel ni saison 1 bi, saison 1 bi de moom mar détaillé la woon.
Saison 2 bi gën a nar a gën a garaaw, parce que saison 1 bi, réalisateur bi dafa kii woon, dafa kii woon, dafa jaxase woon rôle yi. Maa bon, jaxasewul rôle yi sax, waaye acteurs yi Ñoo comprendre lu woon jaxase affaire yi.
Waxuñu ñu woon dëgg quoi.
Waaw, léegi saison 2 bi, yenn ci acteurs yi dañoo commencé génnee yenn affaires yi ñu doon nëbb. Saison 3 bi nag mooy éclatement bi. Trois saisons la.
Trois saisons.
Sweet Beauté. Lii di xew nii, saison 2 bi la.
Est-ce que du ma dem Gambie ci diggante bi?
Lii di xew nii, saison 2 bi la. Dara xewagul, dara leeragul. Yii nii ay affaire la yoo nga xamante ni li am la après Sweet Beauté. Yi ngay dégg nii.
Après la xew.
Ah non, après Sweet Beauté la, parce que ñi ngi fiy dégg ñu leen di lim yëpp. Ils sont venus.
Après.
Maanaam bi affaire bi éclaté. Bi affaire bi éclaté, bul fàtte ni bi mu éclaté, Ndeye Khady Ndiaye dafa njëkk a am benn position. Ba El Malick Ndiaye ne kii ndaw si ci complot bi la bokk. Après Ndeye Khady Ndiaye ñëw changer de version. Qu'est-ce qui s'est passé?
Ba mu changé.
Yooyu noonu yëpp ci saison 3 bi lay leeree. Léegi nag lii saison 2 bi la. Saison 2 bii dafa am ay acteurs yu bees. Mu am rôle bu ñu joué pour accéder au pouvoir. Bi ñu accéder au pouvoir ba pare, mu am yeneen rôle yu ñu joué waat ci biir pouvoir bi. Lii saison 2 bi la. Bu leeree, saison 3 bi mooy ñëw. Xam nga saison 3 bi lan la? Flashback la. Flashback. Saison 3 bi, épisode yëpp ay flashback la. Xam nga luy flashback?
Luy loolu?
Je parle en tant que réalisateur nag instant bi.
Du ma réalisateur de.
Ah, ñii réalisateur yi bu ñu déggee nañ xam ne xam naa li may wax. Maanaam saison 3 bi, ay flashback la. Flashback yi mooy ay question yu nga xamante ne posé woon naa ko. Mooy Sweet Beauté. Mooy kan mooy Ndeye Khady Ndiaye? Kan mooy Ndeye Khady Ndiaye?
Ah ouais.
Fan la jugee? Fan la soqee ko? Kañ la Sweet Beauté taxaw? Nan la Sweet Beauté taxawee? Fu Sweet Beauté nekkoon? Kañ la xamanteeg Ousmane Sonko? Kan mooy xaritu Ousmane Sonko bi ko wax ne ñooñu ay professionnel lañ?
Kooku de
Kan mooy imam bi? Lan moo xew? Lan moo xewoon ci jour yi mu fa ñëw? Ñaata jour la fa ñëw? Jour yi mu fa ñëw yépp, est-ce que 2019 la commencé? Est-ce que da daan ñëw chaque semaine, wala chaque mois, wala chaque 2 jours? Nan la xamee foofu? Yooyu noonu yëpp ay flashback la yuy ñëw ci saison 3 bi. Léegi loolu bu ñëwee ci saison 3 bi, lépp day leer, dëgg bi day feeñ.
Est-ce que jàpp nga ni dina ñëw, vu que li commencé am ne gars yi ñu commencé brouiller les pistes, bu Adama génnee wax, mbaa Pathé génne génn wax?
Dina leer nañu. Ñun ñoo ngi fi, on sait tout. Ñun ñoo ngi fi, ñeneen acteurs yaa ngi fi tamit. Deewaguñu. Yàlla nañ gudd fan ñoom ñëpp, acteurs yëpp yàlla nañ gudd fan, lépp leer.
Dinañ gudd fan.
Waaw, ñoom ñëpp, Ousmane Sonko, Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye, Coulibaly, fàtte woon naa ko.
Coulibaly borom doom yi ak audio Fouti yi.
Coulibaly. Damay laajte benn question. Dama bëgg Sénégalais yi ñu wax Ibrahima Coulibaly mu génnee certificat de mariage am moom ak Ndeye Khady Ndiaye. Waxuma amul de, na ko génnee, na ko rendre public, Sénégalais yi xool. Su ko rendre public, dinaa ñëw ma wax la lu tax ma ne la na ko rendre public. Su ko rendre public, dinaa ñëw wax la lu tax rendre ko public.
Donc koy dévier wala?
Ah, Ibrahima Coulibaly nee nañ mooy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Na génnee certificat de mariage am moom ak jakka jabaram Ndeye Khady Ndiaye. Danañ ci waxaat, yooyu yëpp dina leer, yooyu yëpp dina feeñ.
Doy na ba mais Ndeye Khady aussi, actuellement maa ngi dégg parce que ñu bëri naan Ndeye Khady dañuy chantage, daf ñoo bëgg a war yeneen ak yeneen. Mais pourquoi Pastef investir autant d'argent ci Ndeye Khady Ndiaye, des millions et des millions de francs CFA?
Wax naa la léegi ne la Ndeye Khady Ndiaye bi mu ñëwee dafa am lu mu njëkk wax ba El Malick Ndiaye ne ci complot bi la bokk. Mais bi mu ñëwee dafa changer version. Que s'est-il passé ba mu changer version?
Ah ouais.
Lan moo xew? Lan moo tax reportage yi, interview yi, mu accordel ko les journalistes du projet?
C'est une question aussi.
Interview am boobu muy changer version, lu tax mu accordel ko les journalistes du projet?
Vraiment.
Lu tax après kenn amatuloon accès ci moom? Dafa am ay affaires yu xew. Loolu nag mooy yegg si ba fii.
Mais est-ce que dossier bi mën nañ ko
Ndeye Khady a joué un très grand rôle pour protéger Ousmane Sonko. Il a risqué beaucoup de choses Ousmane Sonko.
pour protéger Kon actuellement gars yi
Léegi risque yooyu, au détriment de quoi?
Gars yi ñoo aay ci pour ñoo aay pour protéger Ndeye Khady.
Lan moo tax ñu ne Ndeye Khady Ndiaye, tant que dugul ci kaso bi, Ousmane Sonko du nekk ci jàmm?
Ah.
Lu tax lool? Lu tax ñu koy traqué? Lu tax ñu jékki-jékki ne non, fenkat la, manipulateur la? Lu mu leen fen? Lu tax ñu ne daa jaay, lu tax ñu ne daa jaay Madiambal Diagne 15 vidéo?
Jaaxal na ma.
Yan 15 vidéo la?
15 vidéo waa Madiambal Diagne.
Nee na ku da koo jaay mooy naa 200 millions.
Seen bi jaxasoo na de. Est-ce que du
Non, il faut que je sorte du pays. Li ma xam yëpp, foog ma génn réew mi.
Ah, foog nga génn réew pour def live ko quoi.
Ah.
Foog nga génn réew pour live ko.
Def ko live, waaw. Aji.
Waaw, man kon moom naa ne ba mu wutal la bii nga génn réew mi, ma invité la fii, ñu toog, nga leeralal ma ko, ndax man bëgg naa ko wax dëgg Yàlla, man ci envie de savoir.
Aji. Non, ce dossier m'a coûté beaucoup. Xanaa xam nga wax yi ma ciy waxtaan waxaat fan yii sax risque la ci man. Dañ ma ko tere woon parce que ça m'a coûté beaucoup, beaucoup trop de choses. Am na ay jamono wax jafe woon na lool ci dossier bi. Mais moi, comme dama xamoon dossier bi bu baax a baax, lu ma ci waxoon daf doon def, da doon viral.
Ah ouais.
On m'a traité de tous les noms d'oiseaux. On m'a insulté. J'ai perdu mon travail, j'ai perdu des amis, j'ai perdu des proches. Beaucoup, beaucoup trop de choses ça m'a coûté. Aw ma ci xaalis, aw ma ci dara dara dara. Ça m'a coûté beaucoup trop de choses.
Ah ouais.
Dem naa sax ba déposé woon naa jamono yooyu benn bi ma bàyyee leeral, déposé woon naa ci benn télé bu mag. Le directeur bi ma woowee, xam nga lan la ma wax? Gis naa sa parcours, xam naa ne am nga expérience, mais franchement, su ma la jëlee, je mets en danger la boîte, je mets en danger mes employés.
Ca.
Mu ne ma bëgg naa liggéey ak yow trop, mais mënuma ko. Parce que jamono jooju liggéey ak man risque la woon.
Ok, lépp ci dossier bi kon de war naa leer. Ni kon de war naa leer moom.
Non, dafa war a, dossier bi dafa war a leer.
Ah oui.
Moi, j'ai intérêt à ce que dossier bi leer. Ndax yi ma ci wax yépp moo tax toujours ma naan leen dina leer. Moo tax bi Adji Sarr bi muy doog a dem, dama ko waatal ci Yàlla, wax ko aji, mu ne ma waaw, ma ne ko wallaahi dina leer. Te Yàllaa koy leeral. Ma ne ko toogal, talal sa bopp, liggéeyal. Yàlla dina leeral lépp.
Ah ouais.
Parce que ni mu ko waxee rek, dañoo tooñ, dañoo tooñ, dañoo tooñ Adji Sarr, dañoo tooñ Macky Sall. Ba pare ay nit faatu ci, ñu ciy xas ay gor.
Ci coow loo xam ne jur woon maturoon muy àgg fii quand même. Adji Sarr victime la, quel que soit le prix, victime la ci mbir mi.
Léegi Sonko dañ ko ne woon, Alfousseynou Gueye ci procès bi, daf ne woon dañoo def ay prélèvement des spermatozoïdes vivants. Léegi ñu ne Sonko kaa ñu def test ADN pour xool ndax sperme yi sa yos la wala du sa yos. Mu ne du def test ADN. Xanaa xamoo bu ñu defoon test ADN rek, affaire bi féetee boor.
Ah ouais, kon du ci nekk heure bi di waxante. Sa waay bañ. Moom tamit du neex a dimbali ci dossier ba.
Ah.
Man moom tamit du neex a dimbali de.
Ah, mu dimbali boppam.
Ci naka?
Mu wane mu kii dossier bi, yóbbu ko, yóbbu ko, yóbbu ko, enrôlé ko, ñu attewaat ko su bëggee mu leer, attewaat ko.
Peut-être régime bi wàcc, mais benn régime moom, je ne crois pas.
Ah, en tout cas daal, su ma doon moom, dinaa def sama kéem kàttan ba ñu attewaat ko.
Non, mais moom actuellement dossier bi ko intéressé du dossier Adji Sarr, mais dossier Mame Mbaye Niang moo ko gën a intéressé pour le moment.
Ah.
Jamono jii nii.
Dégg ma.
Ma ne jamono jii dossier Adji Sarr intéressé ko, mais dossier bi ko gën a intéressé bu ñuy xool daa mel dossier Mame Mbaye Niang moo ko gën a intéressé.
Mais lan moo tax loolu?
Que dossier Adji Sarr, mais.
Mais lan moo tax loolu?
Loolu kay laa xamul lu tax.
Lii, il s'agit de viol. Il s'agit de viol. Viol moo gën a garaaw, moo gën a, en fait viol crime la.
Dañ ko criminalisé.
Dañ ko criminaliser. Te kilifa gu toll ni moom, ñu ni am xale bu jigéen bu ko taqal loolu, moom dafa waroon seetal deram pour ay jabaram, pour ay doomam, pour honneur am, pour ñi ko bëgg. Setal deram pour honneur am.
Dama ne la coow li yëpp jaru ko fi woon. Bu accepté woon ñu def waa léegi wóolu woon état bi fi nekkoon. Waa léegi nan nañu ñu def test ADN.
Nii nii nii.
Waaw.
Loolu moom mooy yoon, da ngay gént vraiment. Xam naa maa leen da ngaa bëgg a naan café. Yombewul noonu de test ADN nii.
Dañoo ñu def test ADN.
Mais dossier bi dégg naa ñu ni Ndeye Khady Ndiaye, comme Ndeye Khady Ndiaye def ni frère bu Diomaye bi Aziz moo ko yóbbu Maroc, ñu ni léegi Diomaye dafa bëgg complot ak Ndeye Khady Ndiaye pour daaneel Sonko. Alors naka la mën a nekk vu que ne Diomaye ñoom ñaar mook Sonko moom bokk na njëkk a défendre Sonko ni Sonko xamanteegul ak ndaw si.
Scénario La encore une fois, Diomaye su xefee tuuti rek, gars yi yéeg ci kawam. Ils l'ont essayé avec Macky Sall, créer seen complot bopp, ne complot la, jël ay nit complot leen, dugal nañ ci ku ne nag. Dugal nañ ci Mamour Diallo, lu ci yoonam?
Yoonam nekku ci.
Dugal nañ ci général Moussa Fall.
Bassirou Gueye.
Dugal nañ ci Bassirou Gueye. Dugal nañ ci Antoine Diome.
Omar Maham Diallo aussi.
Dugal nañ ci Omar Maham Diallo. Macky Sall ne ñoom ñëpp ci complot bi, ñoom ñoo teg nas seen complot. Te ñoom ay yaa xayti, ñoom bi waa ji di làqatu di dem foofu yëguñ ko sax. Léegi nag c'est la même chose fi ñu jafandikoo, xam nga fan la? Mooy le fait que Ndeye Khady ne frère Diomaye bi moo ko dimbale mu dem faju ji. Erreur boobu la Aziz def. Aziz, xam naa ne xaw ma ko de. Mais xam naa ne bi mu koy def, xam naa ne bi mu koy def, def lu baax moo ko taxoon a jóg. Maanaam c'était pour dem dimbali ko, mais dafa xamul woon ndaw si mi dimbali mooy kan. Dafa xamul woon ki muy dimbali mooy kan.
Aziz waay.
Ndaw si du waaja. Gis nga ndaw si biñ ne non talaatay ndeer, jigéenu ndeer, commencé di expliquer, damaa toog ci plateau, ma ne leen: ndaw si ngeen di wax jigéenu ndeer, ñu ne ma waaw. Ma ne leen du jigéenu ndeer de, du ko baax de. Ma ne leen un, du wax ko tu dëgg. Ñaareel ba, ku mu waxal dina la enregistré.
Ay lii di la.
Ñetteel ba, di nit du jigéen ju baax bu yem. Lii kay maa ko wax, du jigéen ju yem. Ma ne leen bi ci topp, kii mu leen présenté ni jëkkëram la, ci jamono yi may wax ak yéen du jëkkëram.
Kan lañu présenté woon jamono jooju?
Coulibaly. Coulibaly la ñu présenté woon di. Coulibaly moo wax ci audio yi ne doom yi juru ko.
Waaw, moo ko wax de, moo ne juru ko de, dañoo war a leeral doom ji ko
Moo tax ma ne la Coulibaly na génnee certificat de mariage. Amaana am nañ ko de jamono ji, mais na ko génnee. Su ko génnee dinañ xam. Dama lay jox benn affaire, xam nga mun nga am certificat de mariage boo xamante ni ñu ngi ci bind ne 2010 nga marié. Fekk certificat de mariage bi yaa ngi ko am 2020. Xam nga loolu jugement la.
Waaw, bien sûr.
Mais day feeñ ci certificat de mariage bi. Day feeñ ci certificat de mariage bi.
Ok, dañ ko ci def.
Waaw, day feeñ ne yow jugement nga. Si yow sa këyitu juddu, ku ko xool yow Aji Njaay, dinañ xam ndax da ngaa def jugement wala defoo jugement.
Bien sûr.
Noonu la certificat de mariage mel. Moo tax ma ne Ibrahima na génne certificat de mariage am moom Ndeye Khady Ndiaye, bu dee am na ko, ñu xool.
Jërëjëf Mamadou Cissé, kontaan naa.
Te joxuguma la lépp nag, xam naa ne bés dina ñëw. Damay bàyyi ba takk samay bagage ba war a dem. Ñëw jóor la lépp ba pare dem, bàyyi la ak problème bi.
Bàyyi ma problème bi bu waa ma gérer ko rek ni may gisee nii pour façon man.
Sama benn xarit nee na ma: booy, sa doom ji yaa ngi koy mettre en danger, te kii daa ndaw, bokkul ak yow, kii daa neex a taxañ.
Gars yi saako rek lañ may dugal yóbbu ma, kenn du yëg ni yóbbu nañ ma.
Waaw.
Saako lañ may dugal, saako ma xaj naa ci saako. Jërëjëf, bëggoon nañ mu gën a yaatu. Waaye nañ ko yemale fii.
Dina yaatu incha Allah.
Nañ ko yemale fii rek, xam naa li ma la wax.
Waaw, dina yaatu, dina gën a yaatu.
Jërëjëf, kontaan nañ ci bokk ak émission bi.